Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax. Laaj bi nag maa ngi ko jëmale ci Fadel mi nga xam ne dafay laaj ay firnde ci ay wuute yu nekk ci Jawaahirul Maani ci biir mutasawifa yi. Ma koy dolli laaj bi, xawma ba xam bokkoon na ci laaj yi am déet. Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi dafay wax ci benn téereem bu tudd Minhaaju Sunna, boo xam ne mi ngi ciy tontonte ak benn chii bu ñuy wax Ibnul Mutahhir al-Hilli. Mu bind téere ci fadailul imaami Ali. Xëy na nag am na lu mu ca wax ci loo xam ne dafa mànkeel yenn ci saaba yi, mu leen di tontu. Seen tontu googu nag jural na ko moom Ibnu Taymiya ci mu wàññi lu bare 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 ci dayob al imaamu Ali ibn Abi Taalibin ak ahlu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ci biir waxam. Loolu nag yóbbu ko ba léeg-léeg muy xool lépp lu wér dana wax ba jéem koo daaneel ngir topp xuloo rek. Fii ci Minhaaju Sunna ci jukkib ñeenteel bi, ci jukkib ñeenteel al juzu rabi, ci xëtum 595, Ibnu Taymiya dafay wax ne boroom xam-xamu fiq yi wal fuqahaa mutanazi'uuna, dañoo xëccoonte, dañoo werante fii wujubi salaati alayhi, ci waruk julli ci yonent bi salaa sallam, fi salaati, ci biir julli, ndax loola lu war la wala déet. Maanaam boroom xam-xamu fiq yi dañoo werante ci ne julli ci yonent bi salaa sallam ci biir julli, maanaam moo xam booy taaye taaye gu mujj, ndax loolu lu war la wala déet. Mu ne wa jumhuruhum, maanaam li ëpp ci boroom xam-xam yi, laa yujibuunaha, waraluñ ko, waraluñ ko. Fii am na lu fi làqu ci wax ji, mooy moom Ibnu Taymiya li mu waroon a wax mooy dañoo wuute, ba ñu wuutee kii nee na nàngam la, kii nee na nàngam la. Waaye ci biir comme xuloo la, dafay am ay technique. Da nga naan waraluñ ko, waraluñ ko mooy lan? Dañ ko sib wala dañ ko lan lañ wax ne moom la, loolu jotu ko wax. Waaye ba tey maa ngi laaj wuute bi fan la nekk. Suñ waxee wuute bi fan la nekk ba noppi, ñu indi ana jumhur bi, jumhurul ulama la wax, ñoom waraluñ ko. Mu ne jumhurul ulama waraluñ julli ci yonent bi. Loolu war nañoo wax lan lañu waral, maanaam lan lañu ko jox, ban àtte lañ ko jox. Ànd ak jumhurul ulama gii laa soxla man ci biir téere yi, même su fekkee ne wuute am na, nañ génnee jumhurul ulama ñoo xam ne dañoo d'accord ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam warut. Alfiqa ala al madahib al arbaa yi ma xam te man caa dellu yépp, da ngay fekk ne ñeenti ngir yi, al imaam Malik ak waa këram, Abu Xanifata ak waa këram, li ñu saxal moo di ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir julli gi ci taaye bu mujj bi sunna la. Waaye al imaamu Shafii ak waa këram, al imaamu Ahmad ibn Hanbal ak waa këram, ñoom farata la ci ñoom. Léegi nag li ma xamul mooy ana jumhuur bi nga xam ne ñoom nee nañ warut, ana jumhuur bi nga xam ne ñoom nee nañ warut. Loolu xuloo ba moo ko ci yóbbu, waaye ku ci am loo ci wedd itam nga indi fan la werante we am, werante wa ba mu amee, ana jumhurul ulama bi nga xam ne ñoom ñoo wax ne julli ci yonent bi ci biir julli gi ci taaye bu mujj bi warut. Ñi wax loolu, jumhur bi wax loolu, kooku maa ngi koy laaj ki doon laaj ay firnde, Maa ngi koy laaj firnde werante wi fu mu nekk. Lii sax manees na ko wax, waaye am na lu gën a garaaw lu ma soxla, mooy Ibnu Taymiya bi mu ne jumhuur bi waraluñ ko ba noppi, daf ne wa man awjabaha, te ña ko waral sax yujibu salaata alayhi, dañoo waral julli ci yonent bi salaa sallam kese, duuna alihi, te waa këram duñ ci bokk. C'est-à-dire ñi nga xam ne dem nañ ba d'accord ne julli ci yonent bi ci biir julli gi war na, dañ ne li war mooy julli ci yonent bi kese, mais julli ci alu nabi salaa sallam loolu du lu war ci biir julli gi. Maanaam ci biir julli gi li war mooy allahumma salli ala Muhammad, waaye di ca yokk wa ala ali Muhammad ak yooyu warut. Lii itam ña ko waral ba teg ci charte bii, ñooñu itam fan lañu nekk. Maanaam waral gi jumhuur bi nga xam ne ñoom dañ ne warut, loolu soxla nañ ko, waaye soxla nañ itam ña nga xam ne dañ koo waral ba pare daal di teg ab charte. Biñ ko waralee ba noppi ñu teg ab charte ne war gi yépp nag xamal ne ci yonent bi la yem, waaye alihi waa këram googu bokkuñu ci. Ñan ñoo wax loolu? Ci ban téere lañuy fekk lii werante wi? Ana ñan ñoo d'accord ci ne warees na koo def? Ana ñan ñoo d'accordut, ñoo ne warut? Ana ñan ñoo ko waral ba noppi daat ci teg ab charte? Loola ci ban téere la nekk? Léegi nag lii yéeme ci mbir mi mooy moom Ibnu Taymiya mi indi lii ca place ba mu doon xuloowee, moom moo njëkk a waral julli ci yonent bi. Maanaam lii mu wax ne dañoo wuute te jumhuur bi waraluñ ko, moom na xam ne moom Ibnu Taymiya ca jumhuur ba la bokk. Moom ci jumhuur ba la bokk, ndax moom dafa bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo gis ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu war la ci biir julli gi. Loolu wax na ko ci beneen téereem. Am na benn téere bu tudd, maanaam téere bu tudd Mawsuuatu Fiqh Ibni Taymiya, maanaam Mawsuuatu Fiqh Ibnu Taymiya. Kooku ki ko bind moom la ñuy wax docteur Muhammad Rawaas Qalaaji, moom moo ko taalif. Boo demee ci téere boobu ci aljuz'u thaani, ñaareelu jukki ba, danga fa fekk wax ji ma lay bëgg a wax. Dafa indi ne Ibnu Taymiya ci boppam daf doon lim yi nga xam ne moom mooy yi am ci julli, sujjóot ak nangam ak nangam, ba mu agsi ci page 890, mu ñëw wax ne alquudu wa zikru fiihi wa salaam, toogaay bi nga xam ne ci la nit di taaye ak lam cay wax ak sëlmal ja. Mu ne alquudaani waajibaani fi salaati, ñaari toog yi mooy toog gi ngay taaye taaye bu njëkk ak toog gi ngay taaye taaye bu mujj. Nee na ñaar yooyu ay farata lañ. Moom Ibnu Taymiya mooy wax, mu ne toog gi ci boppam dafa làmboo yi muy bëgg a wax, dafa làmboo at tashahhud, dafa làmboo ab tashahhud. Tashahhud nag yaa ngi koy wax ca toog gu njëkk ga ak toog gu mujj gi yëpp. Am na ay seex yu bari tamit. Mu ne ñaareel ba dafa làmboo tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tashahhud bu mujj ba nag ca la ñuy julli ci yonent bi, ca la ñuy julli ci yonent bi. Mu ne wa yaziidu ala tashahhudi fi lqucuudi al axiri alsalaata ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa innama jucilat fi lqucuudi al axiri duna alqucuudi al awal li annaha waajibatun maa duaa. Mu ne maanaam tashahhud gu mujj gi nag, taaye gu mujj ga ca toogaay booba ca nga war a def lan? Ca nga war a def julli ci yonent bi salaa sallam. Lan moo tax nag ñu jël julli ci yonent bi indi ko ci taaye bu mujj bi te defuñu ko ca taaye ju njëkk ja? Moo di ne lan? Moo di ne taaya maanaam julli ci yonent bi ci boppam dafa nekk lu war, ak ñaan ga nga cey teg, maanaam dafa nekk lu war, moo tax ñu indi ko ci place bu mujj bi. Wa innama ju'ilat, maanaam ju'ilat maada? As-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ju'ilat Fi l qucuudi al axiiri duuna al qucuudi al awal. Ndax lan? Mu ne li annaha, ndax alsalaatu ala nabi googu waajibatun, aji war la, lu war la. Kon moom Ibnu Taymiya moo njëkk a waral julli ci yonent bi salaa sallam ci julli, ci biir julli. Moom dafa bokk ci ñi nga xam ne gis nañ ne lu war la. Wax ji mu wax nag, kii boroom xam-xam la boo xam ne dafa dajale ay taalibi Ibnu Taymiya la bu dajale mbir yooyu rek. Waaw, léegi nag wax ji nag mu wax te dajale ko ci fiqu Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya mi ngi ko waxee ci Majmuul Fatawa juzu 22 page 391. Waxaat na ko ci Majmuul Fatawa 27 page 208. Léegi mu des ñi nga xam ne dañu ko waral itam te wax ne waral gi yépp aal gi duñ ci bokk, maanaam waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du leen boole ci ñaan gi. Loola ñoom, est-ce que moom Ibnu Taymiya war naa nangu ñu teg ko fenn ñoom? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci Saxiixul Buxaari, kitaabu ahadithil anbiya, mu nettali ne raqmu xadis bi mooy 3370: xaddathana Qaysu bni Xafsin wa Muusa bni Ismail qaala xaddathana Abdulwaxid bni Ziyad xaddathana Abu Farwata Muslim bni Salim alhamadani xaddathani Abdullahi bni Isa sami'a Abdarrahman bni Abi Layla qaala laqiyani Kacbu bni Ujra fa qaala alaa uhdi laka hadiyatan samictuha min annabi sallallahu alayhi wa sallam? Fa qultu bala fa ahdiha lii. Fa qaala sa'alna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qulna ya rasulallah, déglul ibaara bi, kayfa salaatu alaykum ahlal bayt? Loolu mooy lan? Kaabu bni Ujra moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naka la ñuy jullee ci yéen ahlal bayt, waa kër gi. Buñ ne ahlul bayt mooy ñan? Mooy yonent bi ak ahlul bayt yëpp. Léegi kon ahlul bayt moom du kenn nit, kon du yonent bi kese. Yonent bi ne ko quulu allahuma salli ala Muhammad. Yonent bi ne ko wax leen allahuma salli ala Muhammad. Est-ce que yonent bi foofu la yem? Yonent bi wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidu, allahuma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kon war gi moom suy am, mënuñoo nangu ne daggit bi yonent bi wax moo war, mais beneen daggit bi warut. Ibn Taymiya lu tax mu sëgg yi yëpp nag? Xuloo ba. Xadis bi mi ngi Saxiix Buxaari. Moo tax Ibnul Usaymin ci bi muy shara Zaadul Mustaqni dafa dàq wax jooju. Mu daan ne am na ñu wax ne julli ci yonent bi li war mooy julli ci yonent bi kese, mais aal gi sunna la, aal gi sunna la ci. Mu ne loolu nag minal garaib, bokk na ci yéeme, ndax yonent bi wax ne wax leen nangam, nga jël la mu wax dagg ko ci digg bi ne lii moo war, lii sunna la. Loolu bokk na ci ay caaxaan. Ibnul Qayyim, Ibnul Usaymin wax na ko ci Asharxul Mumti fi sharxi Zaadil Mustaqni, wax na ko foofa. Li ci gën a yéeme, al fiqhul islaami wa adillatuhu. Li gën a yéeme ci loolu, Ibnu Taymiya faaw ñu delluwaat ci waxam ji. Nee na boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci war gi. Biñ ci wuutee, jumhuur bi nee nañu warut, jumhuur bi nee nañu warul, te ña ko waral sax ñoom nee nañ dañ koy waral rek, waaye aal gi duñ ci bokk, maanaam waa kër yonent bi duñ ci dugg. Lii ma yor nag ñu ngi koy wax alfiqhul islaami wa adillatuhu, docteur Wahba Zuhayli moom moo ko taalif. Boo demee ci téere boobu, al juzu thani, daf lay tëralal salaatu ala nabi salaa sallam wa ala alihi fi tashahudi al axir. Loolu lay jàngat. Mu ne xanafiye yi nee nañ sunna la, malikiye yi tamit loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Mu ne waaye shafiiye yi ak xanaabila yi ñoom nee nañu tajibu salaatu ala nabii fi tashahudi al axir, maanaam julli ci yonent bi dafa war ci taaye gu mujj. Lii mu ci yokk nag mooy dajji waxi Ibnu Taymiya ji. Mu ne amma salaatu ala al Ali fiihi Fa hiya sunnatun inda shafiiya. Shafiiya yi ñoom nee nañ julli ci waa kër, yokk giñ ci yokk waa kër yonent bi, loola sunna la. Te waxi shafiiya ji sax li koy dajji mooy xadis ba ci saxiixul Buxaari ak yeneen ak yeneen. Waaye li ma ci amal solo mooy lii Wahba Zuhayli wax, mooy waajibatun, maanaam julli ci aal gi lu war la indal xanaabila, ci xanaabila yi. Kon xanaabila yi ñoom dañoo waral lan? Dañoo waral julli ci yonent bi. Waaye biñ ñëwee ba ci julli ci yokk ci aal bi tamit dañoo waral loolu. C'est-à-dire kon ana wax ji Ibnu Taymiya waxoon ne julli ci yonent bi ak aalu nabi, maanaam ñi waral julli ci yonent bi moom dañoo waral julli ci yonent bi, mais waraluñ julli ci waa këram. Kii nag nee na julli ci yonent bi salaa salaam dafa war ci xanaabila yi, waaye ñoom julli ci aalu nabi simit ci li war la bokk, nga xam ne boo ko bàyyee julli gi dafay yàqu. Te loolu moo nekk ci Sharxul Mumti bu ki nga xam ne mooy Ibnul Uthaymin. Mu door a indi nag dalilul wujub beeg li tax mu war, mooy xadis bi ñu waxoon sànq ci Buxaari: allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ak yu mel noonu. Waaye yii yëpp tamit da ngay gis ne boo demee ci alfiqhul islaami tamit, alfiqhu ala almadahib al arbaa, alfiqhu ala almadahib al arbaa, Abdurahman al Juzayri moom moo ko taalif. Boo ca demee tamit dañ la indil wuute bi, waaye amul jumhur de, amul jumhur de. Boo demee def naan la at tashahud, asalaatu ala nabi fi tashahud al axir, mu ne la siixa bii te muy siixa salaat ibrahimiya, mu ne sunna la ci maliki yi. Boo demee ci wuute yi am yépp tamit da ngay gis ne malikiye yi ak ahnaaf yi ñoom lu ci bari ci siixa yi la ñuy tarkiis, la ñuy sukkandiku lu bari. Maanaam siixa sàngam lañ naan siixa bi sunna la, siixa bi lañ naan siixa sunna la. Ñook ahnaaf yi ñoo boole wax loolu. Amma shafiiya wal xanaabila, xoolal ci suuf, nga dem ci suuf mun la ashaafiiya ak xanaabila wax nañ ne alsalaatu ala nabi fi tashahudi thani fardun kama taqaddama tafsiluhu fi madhabi kulli waxidin minhuma fi faraidi salaa. Boo demee ci faratay julli ci shaafiiya yi ak malikiya yi ak xanaabila yi yëpp, da ngay fekk ne ñoom dañoo def ne dañoo boole ci faratay julli, dañ caa boole lan? Julli ci yonent bi salaa sallam fi tashahudil axir. Muxtasarul fiqhi islaami fi dawi l qur'aani wa sunna, ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Ibrahim at-Tuwayjiri. Muhammad Ibnu Ibrahim at-Tuwayjiri, boo fa demee moom madhab xambali la, waa Arabie Saoudi la. Boo demee foofa ci page 471 arkaanu salaa, da nga cay fekk ñun la asalaatu ala nabi sallallahu wa alihi, julli ci yonent bi ak waa këram. Loola ci li war ci nga li nga xam ne arkaanu salaa la bokk, dafa bokk ci ponk julli yi, maanaam boo ko bàyyi woon sujjóot mënu koo fay, faw da ngay da ngay da ngay da nga ko da nga koy indiwaat. Waaw, rukkunu la ci biir kii bi. Naka noonu al mawsuatul fiqhiya bi waa Kuwait di génne, wazaratul awqaaf wa shu'unul islamiyya, boo demee foofu ci juz assaabi wal ishruun da nga fa fekk mu lay jàngal asalaatu ala nabi, wuute bi ci am. Waaye daf naan la xanafiye yi ak maliki yi nee nañ julli ci yonent bi sunna la ci tashahud bu mujj bi, ci tashahud bu mujj bi. Alshaafiiya wal xanaabila nee nañ loola lu war la fii kulli salaa, nee nañ lu war la fii kulli salaa. Ñoom nag ñoom rek wéetuñu ci ñoom xanafiye yi, xanaabila yi ak ñi nga xam ne ñooy shawaafi yi wéetuñu ci. Waaye qaala bi hada jamaatun min alsaxaabati wa man baadahum, ñu bari wax nañ ci gannaaw, ci seen gannaaw loolu, ci saxaaba yi ñu leen jiitu waxoon nañ ko ci saxaaba yi, wax ne lu war la, waaye taabi'un yi waxoon nañ loolu. Maanaam Abdullah ibni Mas'ud bokk na ci ñuy wax ne julli ci yonent bi ci biir julli gi lu war la. Abu Mas'udin al Badri Wax na loolu, Abdullah Ibni Umar wax na loolu, waaye ci taabi'un yi itam Abu Jaafar Muhammad ibni Abdillah ibni Aliyin wax na loolu, Shaabi wax na loolu, Muqaatil Ibnu Xayyaan wax na loolu. Ñi nga xam ne ñooy borom madahib bi tamit, boo demee Isxaq Ibnu Rahawayhi wax na loolu, Ahmad wax na loolu, te loolu mooy li gën a siiw tamit ci ngirum imaam Ahmad. Léegi ana jumhur bi Ibnu Taymiya waxoon ne ñoom ñoo gis ne warut? Jumhur ba laay seet te mënuma ko gis. Te Ibnul Qayyim ci Jalaaul Afham nettali na wala boog munaqasha na mawdu booba ba dàq ne jumhur, wax ji ñu wax, waxu ko wax ne jumhur ci boppam dañoo gis ne warut, wax jooju ci boppam dafa wérut. Maanaam jëmmi nga naan jumhur dañoo dàq nangam wala nangam, wax jooju wérul, ndax jumhur bi ci boppam buñ leen xoolee ci jëfinu nit ñi, jumhur bi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee dañoo xool ahlul ijma, dañuy fekk ne ahlul ijma ñëpp ñi ngi féete ci war gi. Loola boo demee ci Jalaaul Afham da ko fa fekk. Léegi ana jumhur bi Ibnu Taymiya wax? Gannaaw bu ñu indee jumhur yi fan la ñu nekk ba noppi, ñu indil ñu ñan ñoo chartonte ne sunu war gi ñu wax ne julli ci yonent bi war na ko, faaw dañ ciy génnee alu nabi. Kan moo wax loolu? Te may fàttali ne maanaam julli ci yonent bi ci madhabul imaami Ahmad gi nga xam ne ci la Ibnu Taymiya mi doon xuloog waa ji bokk, xuloo ba yóbbu ko ci muy dingat loolu ak di ko weddi, moom Ibnu Taymiya wax na loolu ci téeréem ci Majmuul Fatawa. Naka noonu loolu mooy mashhuru madhabu imaam Ahmad, mooy la gën a siiw ca ngir ma, te mooy julli ci yonent bi moom ponk la ci ñoom, soo ko bàyyee julli ga day yàqu. Loolu moo nekk ci Dalilu Taalib, seen téere la comme Laxdari yu ci Malik, naka noonu Zaadul Mustaqni, naka noonu sharxa bi nga xam ne moom la ko Ibnul Uthaymin sharxa bam ci agsee def ne julli ci yonent bi ak waa këram. Mu ne julli ci yonent bi nag moom mooy ponk bi nga xam ne mooy ponk fukkeel ak ñaar ci ponk julli yi nekk ci madhabul imaam Ahmad. 19, fukkeel ba ak ñaar mooy julli ci yonent bi salaa salaam. Léegi nag laaj bi ñu baamuwaat ko ndax wax ji bari na, moo di ne ban téere la ñuy fekk wuute boroom xam-xam yi ñu wuute te jumhuur bi wax ne, maanaam jumhuur ñoo wax ne julli ci yonent bi du lu war, jumhuur bi. Ñaareel ba, loolu benn point la. Beneen point bi mooy ñi nga xam ne duñu jumhuur te ñoo waral mbir mi, ñoo waral ne julli ci yonent bi lu war la ci julli, ba pare daat ci charte ne fawu dañ ciy génnee aal, dañ ciy génne aal. Suñ ñu joxee ñooñu bañ indi ñooñu ba sunu kanam nag, ñu door a indi la ca Buxaari nag teg ko seen loxo ngir ñu xam ne li ñu loola ñu jàpp noonu dëgërut. Waaye ñooñu nañ leen gis ba pare, est-ce que du luñ créé? Waaw, nañ ñu wax fan la ñooña nekk. Comme dañ doon laaj ay lay nag wala di laaj nangam fan lañ koy fekk, kon lii moo gën a yomb. Lii mooy diine ji ngay jëfe nii fi mu toll nii. Waaw, bokkut ak ay masala yu ñuy wax ci xel. Diine ji ngay jëfee nii nii nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu.